Ñu daal di koy négocier ni à l'amiable, ñu jox ñu ca 75 milliards yoo xam ni booy fàttaliku dañu naan avocat wu njiitu réew mi mii ca bokk ca tubaab yi moo ko defoon, ca kontam lañ ko jaarale woon ca Afrique du Sud. Wax jooju leeral bindoon na ko. Ñu daal di dem ci 70 milliards ci loo xamante ni waroon na ko ëpp. Njiitu réew ma woon nga xam ni moo leen doon topp loolu, président Abdoulaye Wade, ba mu ñëwee dañu woon am na 100 millions de dollars yoo xamante ni si gàpp la bu nu gisul te daa bokkoon ci lañ leen waroon a jox. Kon luubal gi du tey. Te fii la ko waxee, ñëpp dégg ko. Te booba ba tey weddiwuñu ko, ndax coow la ba mu ko yëkkatee li Cheikh Oumar Talla di wax muy loi des finances rectificative ba am na luñ ca dolli, mu ni leen des na ba tey. 5 milliards yi lañ doon xool fan la jaar. Kon tey bu ñu ñëwaatee ñu daal di waxaat lu mel nii, gàll ko ci ndoddu président Bougane, daal di génne loolu gàll ko ci ndodd ku mel ni Mansour Faye mu nekk ci ay responsabilités. Le ministre Mansour Faye dafa am lu ko Sénégalais yi miine. Saa yu ñu ko tuddee ci loo xamante ni si moom xam na ni defu ko, dafay yóbbu ñooñu ci yoon. Te lii ci turam la nekk, 98 milliards la ñu wax. Ce n'est pas un million de, c'est 98 000 milliards, 1000 millions. Quand on parle d'un milliard, on te dit que voilà, c'est 1000 millions. Léegi ñu wax la 98 000 millions. Pour dire que ni loolu dañ koo jël dugal ko ci compte boo xamante ni du compte beneen entreprise la ak luñ ci mënti jublu. Tey Sénégal, président Macky Sall ci révision bu constitution bii nga xamante ni si dañ ko yeesal bu 2016, dafa dooleel pencu ndaw réew mi ci ñu mën di def, maanaam bu weesoo évaluer les politiques publiques, maintenant ñuy saytu li nga xamante ni si moom la nguur gi di doxal. Kon tey am nañ liggéey bu gën a rëy, ñoom les députés yi nga xam ni ñooy teewal askanu Sénégal fi nga xamante ni mooy pencum ndaw réew mi, parce que député yi bu nekk dafa am pàcc ci réew mi ñoo xam ni ñoom lay représenté. Donc on n'a pas des députés de parti et on doit amuñu waruñu am député buy teewal parti. Dañoo war a am député boo xam ne day teewal askanu Sénégal. Kon nag lii doon na loo xamante ni ñoom sañaxal nañ leen ci kaw fas woo xam ne war nañu koo jaabal ba leeralal askan wi li nga xam ne moo ca xew. Loolu nag moom la ñëpp di xaar fi mu toll nii, ndax alerte bi ak révélation bi nga xamante ni si Bougane def na ko, président Bougane gëstu na ba am ko ba daal di koy jéebaane. Ndax jàpp naa ni bu dee loo xamante ni si du lu wér, président Bougane sañu ko génne, ndax moom jàngal nañ ko nan la ñuy wutee xibaar, nan lañ koy toggee, nan lañ koy génnee. Tey ji mu engagé wu ci fas yéene soppe xar kanamu réewum Sénégal ci bëgg-bëggam, moom ak coalition Gëm Sa Bopp, nekk koo xam ne mu ngi proposé, mu ngi wone bu saa su ne bu dara joyante, bu dara jubulee, mu daal ni nii lañ ko war a defee, donte nekkul ci nguur googu noonu. Donc muy li Bamba wax, il propose toujours des solutions.
Bien sûr.
Yamul ci di wone ni lii baaxul, dafa yegg ci di proposer ay solutions. Tey nag mu feeñal ni askanu Sénégal lépp nañ ci seenu tur ci biti réew lu toll ci 98 milliards, maanaam muy 1000 million bu ci nekk ba muy 98. Tey jile ñu dugal ko ci gafaga goo xam ni du gafaga ak réew mi, te saytu na ni moom ginnaaw li mu ci leeral ni du loon doon loo xamante ni si ki yor wàllu koppari réew mi moo ko dugal foofu, maanaam waaye ki yor wàllu defaraat xàll yi ak jowandal dëkk yi ngir ñu mën a mu mën a ñoŋ seen diggante dem beeg dikk bi, kooko la ñu jàpp ni moo ko def ci compte te warul. Kon nag ñetteew ca pencum ndaw réew mën nañ leen bind woo laaj saytu ba xam fu muy mujj. Ba pare nag député yi tàmbali di def ay point de presse. Point de presse warta doon libérer leen nit, point de presse warta doon def leen nangam, donte ci la bokk. La tax ñu teewal ñu foofu noonu la ñu war di leeral. War nañu mën a def jotaay daal di dem seeti ji Bougane, mu jébbal leen këyit yi mu am, ñu defaat seen commission jëm ci wàll woowu, daal di bind nag nguur gi woo leen ngir leeral loolu. Ba pare nag janoog askan wi xamal leen ne nangam am na, gëstu nañu ko, lu wér la, bind nañ nguur gi, woo nañu leen ngir ñu ñëw taxaw daal di leeral lii. Parce que nag bu dee lu wér la, lu am la, trop c'est trop.
Kon di rectifier un peu pour ñi ko comprendre que waxuñu ni que le président Bougane Gueye Dany a dit que prêt bi defuñu ko dans les règles de l'art. Abdoulaye jàll na fépp fi mu war a jàll, mais xaalis bi ci boppam, comme nu ñu ko waxee woon d'ailleurs, moom la ñu def ci compte boo xamante ne beneen compte bu privé la.
Waaw, compte bu privé, d'après les révélations faites.
Par ki nga xam ne moo di Bougane, si li nga xam ne liir naa ko tey dans la presse quotidienne, te ay journaux yu bari daal di ciy bind. Ma gis ko itam sa sànq, xoolaat ko ay site internet yoo xam ne wax nañ si jëm si li nga xam ne toujours ki nga xam ne mooy di Bougane Gueye moo yëkkati mbir boomee. Donc lu ñuy wax mooy 98 milliards yi, comme ni nga ko waxee, effectivement procédure bi dafa respecter règle de l'art bi yëpp jëm si li nga xam ne mooy naka la ñuy lebee, nga jaar si yoon woowee ba nga xam ne daa jot li nga xam moo di financement bi. Waaye la ca lënt kañ mooy le fait que si li mu wax toujours que dinañ ko loger dans un compte qui appartient à une entreprise privée boo xam ne en réalité nañ ko identifier comme étant une structure en tout cas anglaise, pour ne pas dire londonienne. Donc damay jàpp ni nag si fànn woowu, en fait, du li nga wax mu am solo, maanaam démenti du ministère. Je pense bien que li am solo mooy le démenti du ministre en question par rapport au fait que moom dafa war a andi ay éléments de réponse yu am solo pour ak ay documents yu firndeel ni effectivement li kii que Bougane di reprocher, def naa ni jaar du dëgg wala maana jaar na yoon. Donc si fànn woowu itam bi kii nga xam ne moo yor département bi nga xam mooy département bu yor kopparu Sénégal, di argentier de l'État, comme moom si lii Bougane di wax toujours que ni amaana dese na, yëgul woon sax mbir mi, donc l'affaire s'est passée à son insu. Bu fekkee noonu la idam demee, mu war see mën a addu gu leer. Mën naa lu ma si xamul, lu ma si rëcc mooy dama xamul ndax si magistère u Abdoulaye Daouda Diallo la wala si magistère u monsieur Ba bi nga xam ne moo nekk actuellement ministre des Finances et du Budget. Mais l'un dans l'autre, lii dafa am continuité jëm si wàllu état par rapport ak département bi nga xam ne nekkoo fa woon te hérité ko. Donc je pense que de ce point de vue là, il faut quand même que ñu war a mën a leeral affaire bi comme ni ko Joseph waxee. Saliou, jàpp naa ni député yi sax aajowul ñuy jot sax document. Dès l'instant que ñu jot information boobu, yoon may na la ñu saisir directement gouvernement bi par rapport ak li nga xam ne mooy laaj gouvernement bi mu ñëw expliqué wu si li nga xam ne yëkkati nañ ko.
Et connaissant Mansour Faye, Abdoulaye, Saliou Joseph wax na ko, tàmmal nañu ni moom lu ko nit waxal rek ci saa si dafay génn. On a vu récemment ci accident yi amoon, nit yi nekk ci tiis, ñi doon réclamer à ce que mu tekkee ay ndombal tànkam wala ñu dàq ko, teewul génn na mu tontu.
Xam nga
Mais depuis ce matin on en parle, mais du moom, du ministère am, amul kenn koo xamante
Yëkkati na de manière officielle, par voie officielle. Xanaa li ñu ne weddi na mooy que ni ñii nga xam ñoo di taskatu xibaar yi demoon ci conférence de presse bi, ñoom ñoo saisir ministère bi par rapport ak li nga xam mooy équilibrage de l'information, parce que tam du benn pàcc rek ngay jël ba nga jëlee benn pàcc bi ak li nga xam ne moo di affirmation yi nga xam ne def nañu ko. Moom ñu dem seeti beneen pàcc bi la siy wax. Donc beneen pàcc bi dafa répondre, mais ce n'est pas la voie la plus officielle du département concerné. La voie la plus officielle du département concerné actuellement et par rapport à ak mbir bi fu mu toll mooy le ministre en question wa ilaa koo xam ne yebal nañ ko, jox ko lépp li nga xam ne téere la jëm ci mbir moomu, mu dem fii nga xam ne mooy jàkkaarloog askan wi, leeral ko ba mu leer nañ. Mais l'un dans l'autre, encore une fois, je pense que lépp li nga xam ne mooy kuréel xadi colonel buy liggéey au nom de la transparence dans la gouvernance économique, def naa ni question bi daf la interpeller pour ñu saytu ko bu baax, xool itam, parce que tamit mënuñu woy di wax ay waxu xaalis boo xam ne amaana nii la war a jaaree, mu mujj jaar ne lii lañ si waroon def, mu ñu defee ko ne maanaam lu tubaab naan détournement d'objectif. Mais comme on dit que ñu wax.